Live bi xam nga ne muy demee wala?
Mbacke Sakho mi ma gis ngeen, Mbacke Sakho mi ma gis ngeen taf juutal ko kañ moo ma jaaxaloon, kurwaa koy teg ci.
Léegi léegi rek bu soobee Yàlla, après dañuy def exposé incha Allah. Suñu defee exposé bi ba pare, soo bëggee, mun nañ laa joxaat kàddu gi nga xool ndax moom li muy wax day ànd ak alxuraan wa ilaa day weddi alxuraan.
Non, xam nga mën ngaa exposé balaa nga su mën a tër dem yoonam. Léegi moom laaj ko ndax moom dafa gëm li Mbacke Sakho wax.
Ndax dama gëm lu muy wax. Ah, wax si dëgg gëm naa ko ndax moom du wax te indiwul dalil.
D'accord, bismillah. Gëm nga ne ñaari raaka yi mu wax mi ngi ci alxuraanu karim?
Ñaari rakkay. Ndax gëm naa ne mu ngi ci alxuraan. Waaw, gëm naa ko de parce que moom day indi dalil. Et puis itam ñeenti rakka.
Ah.
Ñeenti rakka, ñeenti rakka yi, ñeenti rakka yi ngeen samp yéen ñëw na ci alxuraan.
Balaa nga yeggee si ñeent, damay la bul jàll, taxawal rek.
Non.
Léegi ban saar nga gis alxuraan? Da may déglu, da ngay déglu.
Julli lañ ne ba tey.
Da ngay julli rek, dama la laaj balaa nga tontu. Da nga may déglu tax ma laaj la ko. Léegi ban saar nga gis ci alxuraan mu wax ñaari rakk?
Xanaa moom dégluwu leen ko.
Déglu nañ ko kay, yow lañ laaj question.
Yow yaa ngi déglu ko, yow mi ko déggee xam nga ban saar la wax.
Yéen ñi ngeen ko dégg, yéen ñi ko déglu ba samp ko nii, juutal ko nii di ko weddi.
Ñun ñu ko déglu
Yéen a war a leeral, yéen a war a leeral, yéen a war a leeral maanaam.
Liñ ko dégg damay déglu
Li mu wax ngeen wax ne lii la weddi ko.
Du da gis ko léegi. Sëñ bi Léegi sëñ bi xaaral xaaral Fay fay.
Yaa ngi dégg li ma wax? Comme yéen dégg ngeen ba taf ko ba juutal ko. Léegi da ngeen a war a wax
Da ngay tey, da ngay déglu, da ngay déglu. Yi seen problème mooy du leen déglu.
Waaw, d'accord.
Ñun lu ñu gis mooy aaye boobu muy layee daray raaka newu ci, julli newu ci.
Aaya boobu wana amul tur.
Boo bëgg Boo bëggee ñu tafal la aaya bi nga gis ko, nga wan ñu fan la fa Yàlla waxee julli ñaari raaka. Pare nga pour loolu?
Léegi mais bu dee loolu noonu.
Non, damay déglu, non, damay dëggal sa bopp yow.
Yow tamit da nga may
Dëggal sa bopp. Damay la aaye boobu muy layee moom Mbacke Sakho julli ñaari raak, boo bëggee ñu affiché la ko, yow nga prouver ñu fa julli ñaari raak.
Mais yow dama laa wax ne ñeenti rakka yi, ñeenti rakka yi ñuy julli nii ñëwul ci alxuraan.
Pare nga pour loolu? Julli ci boppam la Yàlla jàngalu ci alxuraanu karim. Julli su naa ko jàngale wax ci ferankulaayu na.
Voilà, moo ngi noonu nag.
Juma dégg may la, damay la moom dafa ne julli ñaari raaka mi ngi ci alxuraanu karim, am saar bu mu layee, aaye bu mu layee, aaye boobu julli caa ne julli newu ci baraaka di ci nekk. Léegi boo bëggee fekkee da nga ne alxuraan kese lay wax, lu mu wax am na delluwaay, ñu tafal la aaye bi nga génn ñu ci julli ñaari raaka foofu. Bu dee pare nga, yow ko dëgg la sa bopp rek yow.
Du ko def de.
Déggal kee naan du ko def de.
Maam, yéen da ngeen wax loo xam ne gëmaluñ ci dara, gëmaluñ ci dara.
Def ko ko.
Xam nga yéen Xam nga yéen lan moo leen dal?
Gëmaluñ ci dara. Sëñ bi liñ la lay kenn waxu la ko.
Da ngeen a bëgg buzz ñëw di taf seen Mbacke Sakho pour am ci buzz donc ngeen di
Damay sëñ bi yow damay la waxuñu ay waxu taf. Ñun li ñuy wax xam-xam la ñuy wax ak ay argument.
Waxi taf waay, waxi taf
Xam-xam la ñuy wax, ay argument. Yow yaa taxaw nga ni alxuraan lay wax, ñu wan la ni daray alxuraan wax ko, lu xaat boo xam lay wax. Aaye bu muy layee julli ñaari rakka, képp kuy julli ñaari rakka jaamoo Yàlla, Mbàkke Sakho ngay jaamu, ndax newul ci alxuraanu karim. Aaye bu muy aaye bu muy layee
Est-ce que pare nga pare ngaa jàkkaaroog Mbacke Sakho ngeen wax yéen ñaar?
Mais kii fu mu ne?
Pare nga ko.
Léegi xaaral ma ñëw, xaaral.
Waaw, Fay, léegi déglul tuuti. Fay, déglul tuuti. Xam naa sama mbokk séeréer nga.
Non, dama dama.
Kii ngay waxal nii def na débat ak Mbacke Sakho. Dañoo bëggoon mu def débat Mbacke Sakho, Mbacke Sakho daw. Moo tax man maa jël taf photo Mbacke Sakho ba pare wëlbati ko, bopp bi féetee suuf, ma yor sama marto di dóor ci bopp bi. Kontaan nga?
Yow loolu ngay wax
Man mii maa ko def, du oustaz moo ko def.
Moustapha, Moustapha.
Léegi nag continuer.
Yow loolu ngay wax mënuma koo gëm.
Waaw.
Moustapha.
Mbacke Sakho amul kuy daw ci waxtaanu
Waaw.
Vidéo ba Ahmed Cissé wax, bu fekkee jege na la nga teg vidéo boobu mu xam.
diine amul.
Ak maa jig dama ko def ci sama favori yi kay, loolu kay Oustaz Aba.
Te ko mu dégg, moom ne fay débat Mbacke Sakho, nga xam kam moo daw débat.
Waaw kay, léegi ma xool rek kay, damaa ji Ci sama favori yi laa ko def.
Nga xam bu baax a baax.
Léegi moom en attendant ma koy tegal vidéo yi. Moom damaa bëgg laaj ko moom ndax moom ñaari rakka lay julli. Sëñ bi Faye, est-ce que mën nga ñëw tontu ci loolu bu la neexee, ndax yow ñaari rakk nga julli, waaw wala déet?
Man moom wax si dëgg, dama leen di wax te dëgg rek te Yàlla tax.
Waaw.
Man ñeenti rakka laay julli.
Mais yéen si la dëgg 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 dëgg.
Bu leen ree, bu leen ree, déglul, déglul rek, déglul, bu leen ree.
Yow fii nga taxaw nii, dama balaa ngaa jàll.
Déglul.
Balaa ngaa jàll, même balaa ngaa jàll, da nga taxaw carrément nga ne ñeenti raaka newul ci alxuraan.
Nga saxal ni ñaari raaka mi ngi ci alxuraan. Yow naka ngay toppee loo xam ne nee nga newul ci alxuraan, nga bàyyi li nga xam ne nee nga mi ngi ci alxuraanu karim?
Waa, pare nga. Yow mii may waxtaanal nii, saxal nga ne nekkul ci alxuraan te yaa ngi koy julli ñeenti rakka.
Xanaa déggoo li ma la wax, xanaa déggoo li ma la wax.
Maag yow bokk yem kañ.
Sunna, ñun dañuy topp sunna. Lan mooy sa problème?
Sunna lañ topp ñun, sunna moo ko jàngale. Leer lañ la wax.
Waaw.
Mbàkke Sakho toppul sunna.
Ba tey waxuma la de.
Alxuraan la koy topp. Léegi ban aaya na li wax gis nga li ngay wiiri wiiri jaru ko de.
Man mii di wax ak yow nii.
Mbàkke Sakho carrément moo taxaw ni alxuraan moo jàngale ñaari rakk. Ñu ne alxuraan jàngalewul du ñuy jullee bay jàngale ñaari rakk. Ñu weddi ko, démentir ko. Aay bi mu layee nag boobu gañ tegal la ko, nga prouver ñu foofu julli ñaari rakk. Bu dee ñeme nga boobu ba léegi ne waaw de, ndax xam nga ni newul foofu.
Xam nga da ngay wax ma lay déglu. Su ma buggee wax nga dagg ma ne déglu ma. Yaa ngi dégg?
Parce que daa am ci
Yow maag yow wax nañ ba confirmer ne ñeenti rakka nekkul ci alquran te terewul ñoo ngi koy julli. Maag yow yëpp ñoo ngi julli ñeenti rakka.
Waaw, kon Mbacke Sakho Li mu wax waa non, xam.
Bokkut ak
Kon Mbàkke Sakho toppal leen lu alxuraanu karim.
Gëm-gëm ak jëf man bokk man.
Damay la kon nangu ni Mbàkke Sakho toppal leen lu alxuraanu karim kon.
Man Yàlla laay topp. Topp
Noo koy toppee?
Da may déglu rek. Ñun dañoo gëm alxuraan ak sunna muy njàngale yontal. Man moom mu ne gëmul sunna, lépp a ngi ci alxuraanu karim. Kon moom mooy prouvé julleem ci alxuraanu karim. Mais ñun suñu julli dañoo gëm ni yonent Yàlla woon moo ko jàngale ci sunna, kenn mënu koo génne ci alxuraanu karim. Ku ñu weddi da ngay indi preuve julli ci alxuraanu karim. Ba léegi amul kenn ku muy indi preuve julli ci alxuraanu karim. Ñaari raako yooyu muy wax, aaye ba muy layee sootul hijri la, aaye 87. Julli newu ca, raaka newu ca, baatu faatiha newu ca, ay rukkoo dara newu ci loolu. Kon ku ne ku fan la alal lay Mbàkke julli Mbàkke Sakho ci ñaari raak existé wul. Biñ la waxee dañ la ko tafal ba léegi ne waaw de, da nga ne xiim noppi, da nga ne Mbàkke Sakho lépp lu mu wax mi ngi si alxuraan. May la julli ñaari raaka ndax mi ngi si alxuraan, nga mi ngi si alxuraanu karim. Loolu nga waxoon de.
Ba tey wax lépp lu mu wax day indi dalil, loolu laa la wax.
Mais tey jii Léegi ana dalil julli ñaari raaka yi?
Indi dalil.
Ana dalil julli ñaari raaka yi? Ana dalil julli ñaari raaka yu mu indi?
Gëm-gëm, gëm-gëm.
Du gëm, waxul gëm-gëm de, dafa ne mi ngi ci alxuraan la wax.
Gëm naa lu mu wax.
Sëñ bi, damay la.
Lu mu wax gëm naa ko, loolu laa la wax. Mais
yow léegi da ngay gëm te gisoo. Kon yow da ngay gëm te gisoo preuve.
Damay gëm te gisuma preuve.
Dafa garaaw sax, dafa garaaw.
Yow li day wax da ngay nit ki day wax rek nga gëm te gisoo wala benn preuve.
Wante nit dina gëm dara te du ko def.
Voilà, fay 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 même deux secondes.
Dina gëm dara te du ko def.
Fay fay, même 2 secondes, fay, même 2 secondes. Xam nga li nga def li garaaw mooy yow da ngaa gëm ni Mbàkke Sakho li muy wax da koy delloo ci alxuraan. Kon ñaari rakk yooyu muy wax, kon soit ñaara mën a nekk. Mooy benn, Mbàkke Sakho delloo na ko ci alxuraan, bu boobaa kon li la war mooy nga topp alxuraan jooju nga jëfee ko. Wa ilaa delloo ko ci alxuraan, kon ci xel boppam la ci topp. Te le fait que nag c'est quelle sourate, sourate Hijri wala xad aataynaaka sab'an minal masaani wal qur'aan al azim. Léegi kon bu fekkente ni nag Mbàkke Sakho toppul alxuraan, kon la nga waxoon lu mu wax da indi preuve ci alxuraan, kon weddee ko na. Léegi nag bu fekkente ne ñaar rakk yooyu may wax nag am na ko preuve ci alxuraan, kon yow li la war mooy ngay julli ñaar rakk. Mais fekkee julli woo ko rek, mooy soit alxuraan indi na ko, toppoo alxuraan, way laa Mbàkke Sakho mu ngi indi leneen lu wut ak alxuraan. Yaay tànn nag ban choix nga ci jël.
Maam dañuy wax di weddi seen bopp, dañuy wax di weddi seen bopp.
Waaw, léegi pare nga.
Waaw, pare na.
Xam nga li mbir mi, maanaam li nekk ci alquran te nekkul ci sunna bari na, te ñoo ngi def li nekk ci sunna. Man Fi may waxee ak yéen moom ngeen di déglu, da ngeen di déglu li may wax ak yéen.
Yow gëm nga sunna? Gëm nga sunna wala gëmoo sunna?
Li may wax ak yéen moom ngeen di déglu bu baax.
Waaw, kii Yàlla la may nduru quoi. Est-ce que duñu kii?
Man Yàlla anaa gisoo li ma bind sama kii, gisoo li ma bind.
Waaye yow te du gëm nga sunna.
Daf ñuy tardé rek quoi, parce que taxawul benn côté. Lii muy wax kenn xamul lan lay wax te bëgguñu tardé fii, te temps bi dafa précieux quoi.
Mbokk biraan yi xamu
Na toog te déglu mu commencé.
Cheikh Moussa Incha
Sa waay, li nekk ci alquran te nekkul ci sunna bari na, te ñoo ngi dund sunna.
Sa waay, yow dalal rek, yow da fi mu nekk fay ah fay biram penda waagaan kii doy na sëkk.
Fay daa mel ni moom gëm na sunna.
Continue commencé.
Yow gëm nga sunna kay, yow nag wax dëgg Yàlla te du gëm nga sunna ah fay.
Salaam Moustapha, ziar naa leen. Xaaral ma balaa Oustaz a démarré sax, dama doon nuyu rek, ziar naa leen bu baax.